Gaañi ñu bëgg a def tuuti taxaw seetlu ci émission Jàkkaarloo. Ma waxati ne la ma waxoon ci sama vidéo précédent yi, Badara Gadiaga dafay jouer rôle opposant. Donc li tax ma ne dafay jouer rôle opposant, je m'explique, ah, dinaa ko wax, naa ko layal, mu nekk loo xamante ne nii loolu laa gëm. Man dama jàpp ne nguur gi fi nekk, ñoom lañ fi Yàlla teg. Suñu defee naka sudut noonu, yow chroniqueur bi nga gis ne lii ñu def du noonu, il faut tirer sur eux, maanaam attaquer leen, critiquer leen, ñu defaraat seen toogaay. Man loolu laa gëm. Yow chroniqueur bi nga xamante ne nii da ngay def loo xam ne nii lu équilibré la. Mais de la même manière, dama jàpp ne de la même manière, bu fekkee ne gis nga ne nguur gi ñu ngi def ay jéego jëme ci askan wi aussi, da nga ko war a rafetlu. Mais man dama ko gisul ci Badara Gadiaga fenn ci njël ba ma ko xamee ci Jàkkaarloo ba léegi bi nguur gi falo, ay affaire am yëpp attaqué la ak ŋàññi. Léegi nag ñu wax ci dossier justice bi nga xamante ne nii moo am. Boo xoolee depuis biñ installé pôle judiciaire financier ba ca li jiitu pôle judiciaire financier, ci kaawu Lat Diop la commencé tagg Lat, kaawu Farba mu ne Farba gars yi dañ ko singili, kaawu ki nga xamante ne nii Tahirou Sarr, mu ne homme d'affaires la bu am ay milliards am, yaa ngi dégg, nekk koo xam ne dafay contribuer ci développement wu Sénégal, place am du kaso. Donc képp koo xamante ne guddiñ toll nii arrêté nañ la, nga am problème ak yoon wala yoon di la topp, parce que ñi yoon di topp yëpp ay présumé innocent lañ, seen culpabilité déjà établiragul, maanaam ay présumé innocent lañ. Kon kenn waxul ne dañu def. Mais kon yow, yaakaar naa yow chroniqueur bi, noonu nga ci war a defee chronique boo xamante ne nii bu neutre la. Mais mënuñu gis comme ni moom ni muy waxee ne nguur gi dañu singili yenn homme d'affaires yeeg yenn adversaire politique. Kon moom tamit nit moom mun ko munul bañ nit ñi wax ne dafay défendre képp koo xam ne jàpp nañ ne da ngaa laal alalu bokk moomeel, maanaam loo xamante ne réew mi moo ko bokk, ñoo ko bokk, sa loxo dugg ci rek, moom mu ngi lay sang. Moom Badara Gadiaga démb dafa wax ci dara ci affaire Amadou Sall di nga xam ne moom mooy doomu Macky Sall. Mu ne Amadou Sall, Diomaye daf ko mës a woo téléphone, joko woowoon téléphone, et Diomaye moo wax loolu. Moom Badara Gadiaga mooy wax de, mu ne Diomaye wax na ne Amadou Sall moom woo na Amadou Sall, boobu Diomaye nekkagul président. Kon bu quand il s'agit nga soxla maanaam jàmm, ñu woo Amadou Sall, mais quand il s'agit de politique, ñu def ay règlement de compte politique. Kon déjà Amadou Sall convoqué nañ ko, ñëwagul sax, Badara Gadiaga mi nga bëgg a dugal ci xelu askan wi ne Amadou Sall ku jub la, Amadou Sall ku jub la, Amadou Sall ay loxoom dara tilimu ci. Loolu la bëgg a insinuer, parce que wax li mu bëgg a wax mooy li muy léebu mooy moom amul lenn loo xamante ne nii luñ ko war a mun a toppee ci yoon, mais règlement de compte politique lañ bëgg a def parce que papaam moo fi nekkoon président de la République. Est-ce que loolu mandute chroniqueur la? C'est-à-dire moo tax man parfois man damay am problème bu ñuy attribuer Badara Gadiaga benn pertinence bi. Daf may jaaxal, daf may tarauder l'esprit, daf may yéem, parce que man dama jàpp ne ni ngay chroniquer noonu nga war a amee tuuti benn mandute. Moo tax boo xoolee démb Bouba Ndour ci biir émission bi nee na ñi nga xam ne nii ñu ngi leen di woo, man ñu ngi leen di woo, wala ñëpp ko xam ne jàpp nañ ne moom laal nga alalu réew mi, bu ñu la ooyee moom du ci commentaire, du ci wax, parce que dossier la boo xam ne bu nekk pendant devant la justice, donc moom du ci wax. Mais Badara Gadiaga, man li ma gis ci moom, képp koo xamante ne nii rek yow am lante nga ak yoon jafe-jafe, wala yoon oolu nañ la, wala cautionné nga, bëggoon nañ la placer sous mandat, ñëpp la rag. Ce qui veut dire que képp koo xamante ne ni yow yor nga alalu bokk moomeel, yoroon nga alalu réew mi, wala njortu nañ ne amoon nga poste de responsabilité, yow ku jub nga. Donc ñu bëgg a def si xelu Sénégalais yi que képp koo xamante ne nii.
Yow tu es milliardaire. Ci xelu sénégalais yi ne képp koo xam ne yow dënk nañ la alalu bokk moomeel, wala nekk nga kilifa, que ça soit nga ne chef d'entreprise wala nga nekk nit koo xam ne Yàlla dala may ay koppar rek, ah, donte contribuer nga ci développement wu Sénégal rek, buñ la tuddee ci naka sudut noonu rek, non, waruñ la ci tudd. Ça veut dire mooy milliardaire bi warul dem kaso, milliardaire bi waruñ ko tudd ci loolu, parce que loolu ñooñu la ñuy ooyee kilifa. Waaw, su fekkee ne milliardaire loxam dugg na ci loo xamante ne nii dafa wàcc yoon, yoon waru ko topp. De la même manière comme ni ñuy toppee ki nga xam ne ni dañu jàpp ne dafa am benn waaju romb léegi nga këf téléphone portable am, ñu jàpp ko, ñu yóbbu ko ci yoon, yaa ngi dégg, ñu jàll la ko dem tëral ko paquetage. Tandis que ki nga xamante ne nii nee nañ milliardaire la, mu jël loo xam ne ay koppar yu bari la, wala ñu njort ne dafa jël koppar yu bari, ñenn ñi commencé jóg di wax ne waruñ ko laal parce que kilifa la ci réew mi. Man dama jàpp ne est-ce que kilifa war nga jël li nga xamante ne nii alalu bokk moomeel la? Looloo tax nag ma ne man ma jàpp ne man Badara Gadiaga, il ne fait pas de la chronique. Ce qu'il fait là, ce n'est pas de la chronique. Man dama jàpp ne li muy def du chronique, dafa jël rôle opposant. Te nag rax ci dolli, waxuma ne dañ koy fay de, je ne dis pas, mais munul la dindi ci xelu askan wi li nit ñi di wax ne dañ koy fay. Waxuma dañ koy fay de, mais yenn démarches yi boo koy yor, su fekkee ne képp ku am lanteeg yoon problème rek, yow ragg nga ko, def ko comme nit ku jub, nit koo xamante ne ku am taxawaay ci réew mi nga, yaa ngi dégg, nit koo xam ne ku contribuer ci développement Sénégal nga, yaa ngi dégg. Kon boo amee am lanteeg yoon rek, nit ñi dañ laa singili, nguur gi da laa singili, wala dañ la bañ, wala dañ la bëgg a gaar. État am na loo xam ne lu bari mënu ko def. Donc les hommes d'affaires yi nga xam ne ni dañu nekk ak les chefs d'entreprise yi créé ay entreprise, ah, mais dañu dimbali état, parce que état am na du am na ñëpp mënuñu dem fonction publique, am na ñoo xam ne ci entreprise yi lañ bëri. Kon état ban intérêt la war a am pour di gàllankoor les chefs d'entreprise ak hommes d'affaires yi nga xam ne nii dañuy contribuer ci développement wu Sénégal? Mais man li ma mënta d'accord mooy yow nga ne da ngay ne tu es un chroniqueur, à chaque fois bu ñu tuddee nit koo xam ne kilifa la ci réew mi rek nga ragg ko ba mu set. Parce que soo waxee ne Amadou Sall su fekkee ne quand il s'agit de la paix, gars yi moom la ñu woon pour mu dox tànki jàmm, loolu nga wax, parce que loolu nga wax. Mais quand il s'agit jamono yi ñu toll nii de la politique, ñu di ko attaquer parce que papa moo fi nekkoon président de la République. Ah, ça veut dire yow wooloo guñ ko, dossier bi duggaguñ ci, xuusaguñ ci pour wax sax. Ah, Amadou Sall liñ koy toppee dafa sor très clair, parce que li am ci presse bi ay supputation la rek, nit ñi ay quelque lañ ciy am. Il faut ñu convoquer ko ba mu dem ba wuy ji bi nit ñi mën a xam li xew. Loolu yow amagul, yow Badara Gadiaga commencé nga ragg Amadou Sall comme ni nga raggee woon ñi nga xamante ne ñoo ñëpp jàpp nañ leen ne say xarit ngeen, da ngay dem prison di leen seeti jéeg yooyu. Loolu sax man jàpp naa ne c'est normal la, nit boo amee ak moom relation jaaru na pour fois mu nekk bu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, nga dem seeti ko. Sa nit boo amee bu nekkee ci ay xat-xat da nga ko war a seeti, yaa ngi dégg. Loolu fi lañ ko fekk. Mais nag noonu nga war a mandoo ci affaire justice. Xam nga dañuy wax homme politique yi dañ ci war a mandu, mais li gën a dangereux, li gën a homme politique dañoo war a mandu, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ak exécutif dañu war a mandu ci dossier justice. Mais de la même manière yow tamit chroniqueur bi waruloo nit ñu arrêté ko nga bëgg a dugal ci xelu askan wi ne kii deful dara te déjà waxaguñ dara. Dama lay ne nit ñi seetaan vidéo yi passé yépp, à chaque fois Badara Gadiaga su waxee, il défend les gens yi nga xam ne dañu am problème. Waaw, donc soo comprendre bu baax loolu mooy est-ce que audit bi sax su fekk ni mu waxee ni ma déggee moom, kon reddition des comptes bi sax warul am, waruñu oolu kenn, waruñu jàpp kenn. Te man li ma jëm, li ma gëm mooy su nekkoon ay règlement de compte politique, dañuy dem attaquer ji les adversaires politiques directement, attaquer les adversaires politiques directement. Mais suñu demee bay jàpp ñoo xam ne ce ne sont pas des acteurs politiques, nekkuñ ay acteurs politiques, ñoo xamante ne nii ñu ngi leen di convoquer ñuy wuyu, lié wuñ dara ak politique, ngir lan? Dañu rakkar ne ay koppar yu bàyyi ko ci fii ci ay homme politique jaar ci ñoom wala nangam nangam.
Kon kay mbir mi du chasse aux sorcières, parce que booy chasse aux sorcières, ki nga bokkal langue politique bi, kooku nga war a attaquer. Moo tax ma jàpp ne Badara Gadiaga, rôle bi opposant bi war a jël, moom la war a jël. Man dama jàpp ne un bon chroniqueur, su fekkee ne nguur gi fi nekk def nañ naka sudut noonu, il faut nga toj ci kaani, dal seen kaw, wax ne li ngeen def nii jaarul yoon, waru leen ko doon doxalee nii. Parce que nag yow am nga libre nga pour def ko, parce que benn chroniqueur nga, citoyen sénégalais nga. Kon bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom lañ dënk alalu réew mi, ñu jàpp nga ne doxal ñu ngi ciy doxal naka sudut noonu, am nga droit wax ko. Mais de la même manière, noonu nga war a waxee dëgg aussi, noonu nga war a waxee dëgg. Su fekkee ne am na nit ñoo xamante ne nii ñu ngi leen di tudd ci loo xamante ne nii alalu réew mi lañ, yow nga bokk ci réew mi, yow war a goo défendre ñooñu te xamagoo yu justice waxagul. La gestion Covid, la gestion du Covid, yow Covid bi li fi am, ay sénégalais yu bari dajale seen 10 dërëm ak seen 20, ku nekk contribuer ay millions, ñu jël ko dugal ko fenn. Xaalis bi ñuy wax ne seey na ci kii, seey na ci lii, kii dugal jël na ci lii, kii def na ci lii. Kenn ku ci nekk lañ la attribué woon, xaalis bañ la joxoon ci nga war koo dugal mu jëm ci askan bi, ñu gis ne la ko na nga ko waroon doxalee, doxalee woo ko noonu, ñu ne nañ la convoqué. Yow demaguñ sax nga sang ñoo ñëpp. Kon mooy maanaam képp ku ñuy topp fii ci réew mi deful dara. Loolu nga Badara ba loolu la Badara Gadiaga bëgg a wax, maanaam képp ku ñuy topp ci réew mi ku jub la, maanaam régime bi day def acharnement. Bon, léegi man je me demande, yow moom mi, yow mi ne chroniqueur bi yor poste boobu, est-ce que bëgg nga réew mi aussi? Loolu la sénégalais yi war a xam, parce que mënuñu nekk di topp ay nit, justice waxagul sax, yow nga commencé ragg képp ku fi amagum problème. Yow ñëpp ñoo xam ne am nañ problème ak yoon, nee nga ñoom dañu jub. Bëgg a dugal si xelu sénégalais yi ne maanaam nguur gi fi nekk dañuy acharné wu ci homme d'affaires yeeg homme politique yeeg. Dem nga bay wax ne sax nit ñi li ñuy def mooy Sénégal gis nañ ne bëgguñu sax nit ku réussir, boo réussir rek ñu teg la bët. Léegi ñu wàcc ci kaaru kaa, ñu wàcc nag ci wàllu Wally Ballago. Nee nga Wally Ballago won na la lettre bi ko président bind. Kon kay yow wane nga ne nguur gi si jëm boppam rafetlu nañ li Wally di def. Président rafetlu la Wally li Wally di def, waaye ca lañ koy tudd. Yaakaar naa ne xanaa doo njortu ne ñii seen yéene mooy indil Wally benn jafe-jafe, te kat tuddaguñ ko sax. Man jàpp naa ne waaye tuddaguñ ko ci dara loo xamante ne lu leer, parce que presse bi ñooy wax nii rek, te loolu ay supputation la, ay wax yoo xamante ne lu leeragul, amagul lenn luy firndeel ne dañ koy topp ci lii wala laa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bul Yàlla na bu loolu am, Yàlla na buñ ko toppee dara. Mais man daal li ma jàpp mooy Badara Gadiaga defuloo rôle chroniqueur. Badara Gadiaga, rôle bi ngay def mooy rôle opposant, parce que rôle chroniqueur mooy su nguur gi defee naka sudut noonu nga critiquer leen, dalal seen kaw, critiquer leen. Mais nag su fekkee ne am na beneen citoyen sénégalais bu fi nekkoon bu yoroon ay poste de responsabilité, buñ koy oolu ci yoon, nga am maandute, déglu, xaar ba nuñ ba xam nu wànnent du mu jekki bëtam. Mais képp ku ñu oolu justice wala ku ñu placé mandat dépôt, émission jàkkaarloo nga toog nga ragg nit kooku ba mu set. Loolu est-ce que chronique la? Yow daal ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak nguur gi wala ñi nguur gi di topp, ñooy ñu jub ñi, ñooñu amuñu problème, mais nguur gi lépp lu ñu def baaxul. Loolu du chronique. Moo tax parfois je me demande pertinence bi la nit ñi di attribuer daf may jaaxal, wax dëgg Yàlla daf may jaaxal.